Aleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci biir Khelcom Matin TV, ñu leen di defal suñu émission bi nga xam moom lañ daan baaxoo di def chaque samedi 18h, muy jotaayu ndaw ñi, ñu ci invité ay borom xam-xam. Tey nag ñu ngi ci war a ànd ak oustaz Waly Ndiaye, ñu fas yéene waxtaan ci thème bu ama am solo. Kon nag mbokk yi, xam naa dañuy jox oustaz Waly Ndiaye rek mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan fii ci biir Khelcom Matin TV. Kon oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Haj Alsaan, ñu ngi lay fay. Hamdan li rabbil ibadi ijlala tanazzaha an shariki tabaraka wa taala. Ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah. Man ihtada fali nafsihi ihtada wa man dalla fa ala nafsihi jana. Wa inda alsabaxi ahmadu alqawmu thuwa wa tanjali anhum ghayabaatu lkara. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ibtaasahu llahu wa aza dalalata qad balaga alzuba wa saada waadiha fa tamma ala qariyi alqura wa zajara gubaaba alkufri wa tama wa lajja alfasaadu bi ahlihi fastashra wa lam yazal rasula rabbi qaidan lujaja alwaga wa yudaagisu bi tuuli alqina xatta radda alkufra qafaawila alzuba wa adda rawduhu nnaadiru simjaaja thara. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi luyuuthi thara wa rujumi alghida wa ala altaabiciina wa man tabi'ahum bi ixsaanin ma jaada alghaythu ala thara wa taattarat al afwaahu bi zikrillahi wasalaatu wasalaamu ala sayyidi alwara. Wa baad, nashkuru awalan ila man xalaqana fa axsana xuluqana wa wahabana nicmata alaqli wa yassara sabilana ila kulli ma nastamiddu ilayhi fi sabili alaqli. Qala allahu taala: wala in shakartum la azidannakum. Allahuma laka shukru xatta tarda anna, wa laka shukru in radit, wa laka shukru in lam tarda, wa laka shukru baada rida. Mbokki jullit ñi, mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp si nuyu lislaam, nuyu waa aljana, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Haj Alsaan.
Waaw, aleykum salaam wa rahmatullah, oustaz Waly Ndiaye, nuyoo bi am na solo. Kon nag xam naa dañuy fàttali mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci suñu chaîne YouTube muy Khelcom Matin TV, ñu leen di ñaan ñu bës seen cloche de notification pour émission boo xam ne day am ci biir Khelcom Matin ñu man di ko teewlu incha allah. Kon xam naa dañuy dugg rek ci waxtaan bi. Tey nag suñu thème day dem ci jigéen avant islam ak jigéen après islam, waaye dañuy duggaale ci actualité jigéen ñi ñi ñuy dundee léegi. Kon xam naa dañuy ñëw rek jëkkante ak waxtu bi daal di dugg ci émission bi. Suñu première question bi ñuy posé oustaz Waly Ndiaye mooy xam la kuli sayin, balaa ñuy wax dara, kan mooy jigéen? Oustaz, dañu bëggoon xam tey kan mooy jigéen.
Waaw Haj Alsaan, ñu ngi am contentement bu baax si question bu am solo bi. Tey bi xullaasatil kalaam, bu ñu doon wax jigéen rek dañ naan mooy àdduna. Wa zalika itimadan ala xadisi rasul, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: addunya mataa wa xayru mataa dunya almaratu saaliha. Jigéen mooy marchandise bu baax ci àdduna. Jigéen nag, comme lu ma koy waxee à chaque fois rek, moom lañ naan umudiyatul fiqriya, mooy colonne vertébrale bépp dawla, bépp état wala bépp peuple wala bépp kër. Parce que
Kon foofu bu ñu la déggee bu baax, mooy li ñuy wax na almar a nisful mujtama.
Almara nisful mujtama bal kullul mujtama. Jigéen mooy lépp, mooy lépp. Dafa am benn bindkat bu ko bindoon, yaakaar naa alxaafis Ibrahim, dafa wax ne jigéen basma tajaalul jabana shujaa wa tuidul baqila akrama naali. Jigéen ala empreinte boo xamante ni mooy fekk ko nay mu def ko mu gën a tabe, waaye fekk ab tàppet mu def ko jàmbaar. Tey su ma la doon wax azwatu Uhud, parce que ñëpp xam nañ ne à la fin yéefar yi ñoo ko gañe. Waaye lu tax ñu gañe ka mooy Hind ibn Utba moo jiital yéefar yi ñoom ak jigéen ñi. Jigéen ñi nekk ci ginnaaw di way nan: nahnu banaatu taarix, Namshi ala nawaamix in tuxbilu nuaanix aw tudbiru nu faarix firaaqu xayru waamix. Ñu gis ne loolu noonu moo tax mu am, moo jox odaaru yéefar yi ñu gañe, wala bokk na si lu tax yéefar yi gañe, ba tax Hind daal di jël dagga bakkenu Hamza, dagga noppay, daal di dagg, waa dagga tuñ yi, jël xol bi yëy ko ba mu bëri si gémmiñ bi, mu ñëw buus ko yenante bi ne ko jëlal sa xolu bàyyam googu.
jël
Kon loolu jigéen la, parce que jigéen moom mooy def jàmbaar, mooy joxe njàmbaarte boobu. Waaye ñu gis ne tamit doom saa su ñëwee àdduna, Yàlla dafa am lu mu koy préparer, parce que ay zawatil xijaali ishtunna lil birri wa dumtunna qudwatan li rijaali. Mu ne góor lam yakunu li yudrikal majda, góor nekkul woon doon am teddaange lawlaa kunna, bu fi jigéen nekkul woon, parce que jigéen moom mooy azima, parce que dañ naan waraa kullu rajulin azim imraatun azima. Góor boo gis mu tedda wala góor boo gis mu màgg ba fu nekk fu mu taxawee ñëpp jox ko cër, na nga jàpp ne am na jigéen bu nekk ci ginnaawam boo xamante ni moom màgg comme moom.
Foofu exemple mën nañoo jël suñu maam Soxna Jaaratulaay, ndax dafa nekkoon jigéen boo xam ni dafa déggalan ki nga xam ni moom mooy waajuram, waaye déggalan ki nga xam ni moom mooy borom këram, ba tax Yàlla fay ko suñu maam Sayxul Xadim.
Ankay.
Kon foofu rek jigéen ñi war nañ fee jànge.
Ankay. Lu bindkat bi di wax rek, mu ne iza kaana Rabbul bayti bi duffi dariba fa chimatu ahlul bayti kulluhum arraqs. Boo demee ci kër fekk borom kër gi muy tëgg, màndarga waa kër gi mooy fecc. Jigéen bu baax doom ju baax, jigéen ju baax kër ju baax. Xaj Alsaan.
Kon oustaz, ñu ngi lay jaajëfal ci question boobu ñu la jëkkoon posé. Nga defal ñu lan mooy jigéen, wax nga ñu lan mooy jigéen. Mais dañuy ñëw rek laajaat la suñu beneen question, muy jigéen ak bu njëkk civilisation, ni ku ne ni mu jàppe woon jigéen, maanaam par rapport ak xadaara bi nga xam ni bu njëkk fii asri jaahili yi amoon nañ ko, ci gis torturé bu ñu doon torturé jigéen ak ñàkk koo jox cër ak ñàkk koo jox respect. Kon oustaz, bu ñu bëggoon nga indil ñi foofu ci civilisation, maanaam ci jaahili yi ñoom naka lañ gisee woon jigéen ak ñoom naka lañ jàppe woon jigéen.
Waaw, Xaaj Alsaan, jërëjëf si question bu am solo bi. La tax ñuy ñëw si jaahili yi, dañuy ñëw si xadaara, mooy chaque civilisation wala qurun, chaque siècle nuñ jàppee jigéen, parce que siècle bu ñëw jàllul lu dul ne jigéen da cee ñam façon métit yoo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Te ku nekk ci civilisation yi, buñ la waxee ne nii lañ jàppee woon jigéen, da nga naan bii moo gën a métti. Tey bokk na si ñi nga xamante ni jàppee woon nañ jigéen lu ne, def nañ jigéen lu ne, mooy al igriqiyin, parce que ñoom dañu wax ne jigéen garab la, mais garab nag day ker, waaye ker boobu noonu nag dafa am lu ko wër. Mooy lan? Mooy summun poson. Ñu ne jigéen lu muy baax baax, lu muy keru keru, dafa am lu nekk ci ginnaaw, mooy poson. Mu ne jigéen poson la daanaka.
Kon ñoom waa Iraq yi ñoom noonu lañ jàppee woon.
Noonu lañ jàppee jigéen. Ñu wax na tamit jigéen ala rijsun, ala lenn la si amalu cheytaan, si jëfi cheytaane. Waaye nag am nga audace jàpp jigéen, xool ba mu neex la nga jël si loxo yi dem jaay ko ci marché bi. Nuñ jàppee woon nañ ko jigéen. Tey boo demee si romain yi, ñoom dañu wax ne jigéen laysa laha ruux, amul ruux, alors que jigéen am na ruux.
Mais ku amul ruux sax naka lay dundee lay wax ba pare.
Ankay, parce que wa yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi, loolu domaine Yàlla la. Kon ñoom xamuñ sax fan la ruux di nekk ba ñuy xam ndax jigéen am na ruux wala amul ruux, parce que ruux ñëpp xam nañ ne si bët la duggee. Parce que Yàlla ba mu yónnee malakul mawt, mooy Azrail, mu indil ka suuf, mu daal di si bind Aadama, mu nekk jutha hamida, benn koor, daal di def koor bi def na 40 ans. Yàlla ba muy bind mam Aadama, ruux bi si bët bi la génne, la duggee. Te ba muy dugg dañ ne ruux bi dafa dugg rek, Aadama bëgg a ñëw, bëgg a jug taxaw, fekk Yàlla joxul woon ndigal tànk yi nekk taxawal. Mu daal di jug daanu. Yàlla ne ah, laqad xalaqna al insaan fi ajal, nit dañ kaa bind ak yàkkam. Buy génne tamit si lay génnee, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne iza fadat ruuxul abdi tabi'ahu al basar. Tey boo jëlee ñi nga xamante ni ñooy Chinois yi, mooy Siin, dañu wax ne léegi nag ba léegi romanique yi dañoo wax ne tamit, dañu wax ne ñoom dañ daan def jigéen façon métit bu ne. Dem neen ba nga xamante ni dañ daan tàngal diw ba mu tàng, ñu jël diw bi sotti ko jigéen ak diwlin lu mu tàngee.
Kon foofu liñ fiy jànge mooy avant islam ak Ñooñu nga wax ni mooy réew yooyu noonu ñun jàppe woon jigéen mettital boo xam ne daan nañ ko mettital avant islam di ñëw.
Ankay ankay.
Kon jigéen daan na dund foofu lu metti loo xam ni war nañ cee bàyyi xel bu baax.
Waaye nag yemuñ foofu rek, waaye romaan yi dañ daan jël jigéen, jël ñaari loxo yi takk. Buñ takkee ñaari loxo yi daal di jël ab fas dàqe fas bi si comme dañuy jël loxo yi takk ko si fas bi, fas bi di daw ak moom ba mu dee. Loolu daan nañ ko def. Tey boo jëlee ñi nga xamante ñooy chinois yi, dañu wax ne jigéen jëkkëram amoon na odaaru jàpp jigéen, xool ko ba mu neex ko, mu ne nañ ko suul muy dund. Chinois yi daan nañ ko def noonu. Léegi nag te tamit bu fekkee ne jëkkër ji dafa dee, waa famille bi am nañ droit bu ñuy miiraas ñu boolewaale jigéen gi ci miiraas. Mooy lan? Jaay ko, jël xaalis bi miiraasee ko, wala ñu jël kenn daal di koy takk ci ñoom. Tey boo demee ci ñi nga xamante ni mooy hunuut yi, mooy indo yi, ñoom dañuy wax ne laysal mawt du dee, wala jaxiim safara jahannama, wala poson, wala jaan, wala safara. Mu ne yii yëpp gisul ku gën a bon jigéen. Mu ne jigéen moo gën a bon yëpp. Ñoom loolu lañ ko jàppee woon.
Loolu waa Inde ñoom ñoo doon jàppe woon jigéen.
Waa Inde ñoo ko jàppee woon noonu. Ñu ne nag waaye nag jëkkër ci boppam am na audace rey jabaram, waaye yemul foofu noonu rek. Waaye bu fekkee ne sa jëkkër dafa faatu, yow Inde bi, gars yi dañuy buñ jëlee, xam nga ñoom bu njëkkan dañ daan lakk, dañuy lakk jëkkër ji ba mu xëm, ñu jëlaale jabar ji rek boole waale ko si mu lakkale ba mu xëm. Loolu daal dañ ko jàppee jigéen te fekk muy dund ba yajibu an toxram maahu, dañ koy lakk ak jëkkër yi.
Te fekk jabar ji di dund.
Tey boo demee ci Perse yi, mooy al-Furs, ñoom dañ naan, ñoom dañu wax ne abaaxu zawaaj minal muharramaat, ñu Yàlla wax ne ñii bu leen leen takk, xarrimat alaykum ummahatukum wa banatukum, ah ba mu jeex.
Ummahatukum wa banatukum ila axiri aaya.
Ñu ñëpp dañ ne bu la neex, ku la neex nga takk. Sa yaay mën na laa jur ba pare nga wëlbati ko takk sa yaay. Waaye tamit mën ngaa am doom ba pare wëlbati ko takk sa doom. Mën ngaa takk sa frère, mën ngaa takk sa frère, mën naa takk sëram. Loolu lépp dañ ko daan def. Léegi nag waaye tamit war na ci PC ba léegi ay yaxkuma ala zawjatihi bil mawt, mooy mu daal di xool jabaram daal di koy rey. Tey boo demee si juif yi, dañuy wax ne jigéen nekk lu dul benn laana, benn waa kay boo xamante ni sababu dalaal moo waral sànkute.
Maanaam benn objet.
Mu ne jigéen lépp luy sànku jigéen moo ko waral. Waaye nag wa najisa sobe la fi xaali xaydiha, jamono ba muy gis baax sobe lañ koy jàppee, jigéen bi yëpp sobe la. Xam naa incha allah ay leeral dina ñëw si kanam wa incha allah, incha allah.
Waaye foofu dina ñëw insha allah, mooy ci almara ba'da al islam, foofu dinañ ci indil.
Ok. Mu ne nag ba léegi wa yajuuzu li abiha an yabiaha, papam am na droit jël jigéen, jël doom ba pare jaayal ko boppam.
Jaay jaay.
Te boo demee si nasaraan yi, ñoom moom ñoo si xaw a tane, parce que ñoom nee neen jigéen nit la. Waaye ban nit la? Jigéen nit la boo xamante ni Yàlla daf kaa bind, waaye rien que pour mu nekk xidma li rijaal, mu nekk mbindaanu góor.
Mbindaan góor ñi.
Xas alsaan xadaaraat yaa ngi ku nekk lii la jàppee woon jigéen.
Waaw, kon
Incha allah. Waaw, salaamaaleykum lakal kalam.
Waaw, kon macha allah ustaaz, ci xadaaraat yooyu nga xam ni wax nga ko fi, muy ku ne ni mu jàppe woon jigéen. Waaye foofu buñ xoolee nasaraan yi ñoom ñoo fi tene, ndax ñoom nee nañ jigéen nit la. Kon nag ñooy ñi ci des moom niñ jàppee jigéen dañ ko jàppe woon muswadda, mooy loo xam ni musuwaar AGT dañ koy utiliser bu paree sànni ko, ndax yooyu yëpp leeral nga ko.
Ankay.
Mais dañuy ñëw nag ci maanaam indal arab, indal arab qabla al islam, maanaam jigéen arab bi nan lañ ko jàppe woon avant islam.
عند العرب قبل الإسلام، نعم. Ankay ankay. Léegi
Kon nag foofu la ñëw bëgg nga indil ñu fi ay leeral insha allah.
Léegi aljaahili ñoom sax bañ nekk ba dañ naan jamonoy jaahili, jaahil mooy réer. Seen réer bi nag demoon na ba nga xamante ni dañoo bañoon jigéen comme nuñ bañee dee. Mooy suba buñ ne lee suba ngay dee, ni ngay bañee dee, ñoom nu ko raw lañ bañee woon jigéen. Waaye nag bañeel boobu noonu demoon na ba nga xamante ni ila xaali wadiha, mooy lan? Gas ba mu xóot, jigéen gi di dund, nga saal di koy suul sa doom. Ñoom demoon neen ba nga xamante ni
Kon foofu dañuy buñ la déggee bu baax mooy maanaam arab yi ñoom ñoo gën a sonal jigéen par rapport ak ñi nga xam ne tudd nga leen fi, ndax boo xoolee nasaraan yi ñoom ñoo tene, ndax en tant que arab yi ñoom ñoo doon def loolu.
anke
Kon nag jamono boobu jigéen daana dund lu metti, Oustaz Waly.
Xaas alsaan, jigéen dund na lu métti fi jamii al ajyal, fi jamii al xuruun, wa qad zaaqa mararat al qaswa min qibali rijal. Tey boo jëlee ki nga xamante ni mooy asrul jaahili boobu noonu, demoon ne ba nga xamante ni Bu ñuy denc jigéen, bu ñuy denc jigéen, mooy bu ñu koy suul. Te nag du dee, du dee. Dañuy am doom di war kaa suul wala ñu sànni ko si teen. Den ko sànni teen boo xamante ni borom xol bu bon, mooy xaswatul qalb, mayitatul qalb, koo xamante xol bi dafa dee, bu ko gisoon sax yaramam dina daw ndax loolu noonu.
Mooy boobu xam naa da ngay fàttali aaya boobu nga xam ne moom la ñu Yàlla suñu borom di junj foofu.
Aywa. Yàlla suñu borom, Yàlla suñu borom wax na si alquran ba'da taawuzi wal basmala: wa ida bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumun.
Mooy iza bushira.
Mu ne wa ida bushira, buñ den bégal, ahaduhum bil unsa, kenn si ñoom doom bu jigéen, da ngay gis nag, parce que Yàlla wa ida bushira, bu ko neexoon mu ne wa ida wuhiba wa ida utiya, buñ leen joxee, waaye bushira bushra la, parce que mbégte la, parce que ñëw na si suratu suura, Yàlla naan yahabu liman yasa inatha wa yahabu liman yasa azukur aw yuzawijuhum zukranan wa inasa wa yaj'alu liman yasa aqima.
Mbégte. Zukur wa inaasa.
Yàlla mooy xool ku ko neex mu def la nga am ay doom yu jigéen kese kese, ñu ne kii dafa jigéene, wala mooy xool ku ko neex mu def la nga am ay doom yu góor kese, ñu ne kii dafa góore, aw yuzawijuhum zukranan wa inasa, wala nga am ay doom yu góor ak yu jigéen, wala nga am ay Seex bu góor ak bu jigéen.
Góor ak jigéen.
Waaye nag wa yaj'alu laa liman yasa aqima, Yàlla mooy def ki mu neex, ku mu neex tamit nga tële am doom. Tële am doom boobu noonu nag mooy nga takka soxna ba pare ngay def rapport ak soxna si en même temps, soxna si mënul ëmb 12 mois, muy un an, ñu ne ah kii nag aqim la. Kon nag kon Yàlla loolu la, wa iza bushira ahadum bil unsa, mu ne gis nga zalla wajhuhu muswaddan, da ngay gis kanam bi changé, daal di poussière, daal di ñàng, waaye wa huwa kadhim, mi ngi jaaxle. Waaye jaaxle boobu dem na ba nga xamante ni yatawaara min al qawmi, day laaxatu nit ñi. Bu gisee alsaan daal di laaxatu, ndax lan? Ndax day bañ mu ne ko doom bu jigéen.
Ndax doom bu jigéen bi nga xam ne moom la am.
Ankay yatawaara min al qawmi, ndax lan? Min suui ma bushira bi, di ñaawlu lu ko Yàlla may. Yàlla neen nag waa ayumsikuhu ala hunin, ginnaaw ba nga laaxatoo nit ñi bay bëgg dee, ndax da ngay toog ci kër gi, wàcce ko ci kër gi ak lan? Ak xol bu jeex. Saa soo ko gisee rek tere teg ak ñàkk pexe, saa soo ko gisee rek nekk ak yow ma foon nga, mooy comme par exemple ngeen baal ma sa imbécile nga, wala am yadussuhu fi turab, wala nga gas ba mu xóot rek nga suul ko.
Wala ak ñàkk pexe amoo foo ko yóbbu. Imbécile, waaw, nga suul ko.
Yàlla nee na alaa waawee alaa saa maa yaxkumun, yéen a bënoon ni ngeen def jigéen. Te ñëw na si suuratu Najm mi, Yàlla naan alakumu zakar, ndax da ngeen a bëgg a jël góor ñi ngeen aaki moo ko, mooy góor gu ñëw ngeen bàyyi ko mu dund, wala wul unsa, jigéen bu ñëw ngeen joxaat ko Yàlla rey ko.
Wala kum
Yàlla nee na tilka isan, tilka xanaa isan, lii nii ngeen def xismatun diisa, ala jégg ala comment dire, ala séddale bu jeng.
10 ans
Parce que séddale bu jeng boobu noonu, bu fekkoon ni mandu ngeen, di ngeen rey góor rey jigéen, wala ngeen bàyyi góor mu dund bàyyi jigéen mu dund, waaye da ngeen rey ñii di bàyyi ñii. Tey nag wa isal mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat, yowmal xiyaam Yàlla dina laaj ñi nga xamante ni dañ leen daan rey te defuñ benn bàkkaar, waaye yéen benn bàkkaar ngeen def, allahul mustaan.
bi ay zan.
Léegi xaaj alsan ba léegi nii dama tolloon na ci asbatul, mooy asrul jaahili, mooy lan? Jigéen bu daan faatu wala jëkkër bu daan faatu, ku jigéen daawul sañse, da daan yaani yatajannab malazaat dunya wala malazaat al xayaat, lépp loo xamante ni lu baax la si nit rek dañ ko koy tere. Ndax lan? Ndax jëkkëram moo faatu, du parfum, du sangu, du def lu bëri loo xamante ni dafay bokkal taaru jigéen.
Kon oustaz, foofu maanaam bu ñëwee foofu mooy arab yi ñoom ñoo gën a sonal jigéen, ndax boo xoolee aayaat yooyu nga xam moo ñëw ci alquran yépp, Yàlla ñoom la ci junj, muy jëf ju ñaaw ji nga xam ne daan nañ ko def bu leen Yàlla maye doom bu jigéen ñu koy suul te deewul, yenn yu ñaaw yoo xam dafa mel noonu.
Ñoo bëggoon a sonal jigéen. Ankay.
Waaye xam naa oustaz dañuy dëkkante ak waxtu bi rek ñu dugg ci li nga xam mooy almara ba'da al islam.
Ankay ankay. Xaaj Alsan, dama naan taxriirul may mar mooy goreel jigéen, parce que sallallahu alayhi wa sallam dafa juddu rek jigéen am valeur, jigéen daal di mel ni benn waraxa boo xamante dafa deewoon daal di jeeb.
Ma
Parce que Ahmad Shawqi wax na ko: wulidal huda fal kainatu diyaau wa fammu zamani tabassumun wa sanaau.
kainaatu diyaa.
Parce que du fammu zaman rek, waaye fammu zaman jigéen la. Jigéen dafa muuñ, ndax yonent bi dafa judd rek jigéen am liberté am. Kon nag l'islam ba mu ñëwee dafa yëkkati valeur u jigéen.
Xam nga maa lay dégg sànq say biir wax nga ni taxriirul mara mooy maanaam bi nga xamee ne moom boobu la islam ñëw, ci la jigéen amee liberté, ci la commencé ñu koy ñu boole ko ci mujtama bi.
Am liberté ankay ankay ankay.
Kon oustaz nga gën a yaatal foofu.
Waaye nag Haj Alsan, dama naan kayfa la lim la pourquoi pas. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dernier kàddu ba mu ñu dénk bokk na si Jigéen ñi, maa ngi leen di dénk si jigéen ñi jàmm. Stawsu bi nisaa'ikum xayran.
Xayran.
Léegi nag am na tamit ay yenn si ay aayaat yoo xamante ni day ñëw di wax àqu jigéen. Bokk na si baada taawuzi wal basmala, wala hunna mislu lazi alayhinna bil maaruf. Ñeel na jigéen ñi kem lu ñeel góor ñi ci njekk, ci teraanga. Waaye nag wali rijaali alayhinna daraja, waaye nag góor ñi moo leen ëppale, parce que ar rijaalu qawwaamuuna ala nisa.
Wala rijaal
Tey boo demee
Mais foofu xam naa oustaz dañu ñëw duggaale tuuti ci actualité comme ni ñu koy baaxoo di gisee. Dañuy gis suñu yenn mbokk jigéen ñi wala ñenn ci ñi nga xam ne ñooy waxtaan ci réseaux sociaux, yaa ngi leen di dégg ñu naa góor ak jigéen ñoo war a yem, maanaam parité, maanaam góor lu mu war a am jigéen daf kaa war a am, maanaam góor warul ëppale jigéen dara.
Xas
Te buñ déggee ci aaya bi nga xam ne moom sànq moom nga wax, ko fàttaliwaat ñu aaya bi.
Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd.
Ala baax. Waaw, gis nga kon oustaz nga indil ñu foofu ay leeral pour ñi lay seetaan xam ni góor ak jigéen mënu ñoo yam.
Góor ak jigéen mënuñoo yem, mënuñoo yem, parce que da nga ne rajul ne imraa, parce que góor ak jigéen, góor ak jigéen. Parce que lan moo tax mënu ma ne mënuñoo yem, mooy bu njëkkaan jigéen ñi njëkk dañ naan ar-rijaal yaani yasnauna taarix, ñu ne góor mooy defar histoire, waaye nag an nisa saaniatul ajyal, waaye nag jigéen mooy defar jiil, mooy defar ñuy ñëw.
Ñii ñëw, waaw.
Léegi nag jigéen buy defar moom muy ñëw noonu nag, place am du si yu bëri, parce que place am mooy lan? Mooy mu daal di veiller, mu daal di sonna ci njabootam. Jigéen dañ ko xam ak sonna ci njaboot. Képp koo xamante ni mi ngi yaa ngi dégg mu naan comme parité, comme ni nga ko waxee, jigéen ak góor ñooy tolloo.
Ndax góor ak jigéen ñoo yam.
Man dama koy classe si ñett yi, si ñett yi rek la mën a doon. Imma day nekk lan, day nekk lan ki nga xamante ni mooy min alad di aada ad diin, mooy noonu diine boo xamante ni noonu la boo xam laa tustahaanu bi, noonu bu mag a mag la, noonu diine la. Wala mu nekk yaani musamma diin, koo xam day mbubboo diine ne man jullit la alors que du jullit, lan la, naafiq la wala zindiq la, ah aywa muzabzab laa ilaha illa wala mu nekk koo xamante ni jaahilu diin, ko xamul diine la, parce que ko xam diine dëgg dëgg du jël góor ak jigéen di leen tollaarle, donte ne sax ñoo yem, waaye nag Yàlla moo jël góor daal dina ah wali rijaala alayhinna daraja, ah góor ñi nag ñoo leen ëppale.
Mooy li ñuy wax muzabzabina bayna zalik. Dafa alayhinna daraja.
Léegi nag lu Yàlla wax nit mënu kaa teg, lu Yàlla wax mu nit mënu kaa teg, nit mënul corriger Yàlla, nit mënul corriger Yàlla, parce que Yàlla moom du juum, ñun nag mën nañoo juum.
Dindi déedéet.
Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bu daan def quelque juumte, Alxuraan du ko bàyyi, day ñëw lima ayoon lima tuharrimu ah abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrik, ak yu bëri yoo xamante ni fii yasalunaka ani saa ayaana mursaha fii ma anta min zikraha, parce que danay Alxuraan bu ñëwee danaan ah Yonent bi nangam nangam, kon Yàlla du juum.
Kon foofu da nga ciy jànge
Aywa xaga sama
Waaw, buñ xoolee foofu sax mooy ci li nga xam ne moom mooy islam. Bu ñëwee ci islam, maanaam jigéen islam bu mayu ko sax pour muy génn di liggéey comme ni ñu koy gisee léegi, maanaam ba tëlatun sax yar seen njaboot. Ndax boo xoolee ñoom ñoo war a toog si kër gi yar njaboot gi pour ëllëg buñ génnee ci société bi ñu mën a doxal foofu. Waaye dañoo gis ni léegi jigéen ñi dañuy xëy guddi la ñuy wàcc, comme si sax ñoom ñoo gën a am ay responsabilité góor ñi.
Aha même bu fekkee ne xas alsan dañuy liggéey je, même bu fekkee dañuy liggéey, man du ma dàqee liggéey bi à 100%, même bu fekkee dañuy liggéey, mais nag njaboot bi am nañ àq ci ñoom, njaboot bi am nañ àq ci ñoom.
Am nañ ah.
Aywa léegi ba léegi ñu àggali si aaya yi nga xamante ni incha allah sanu baxina yaani xaqiqata ma naqul, dinañ wax, dinañ justifier si li ñuy wax.
Kon nag oustaz ba tey
Bokk na si yonent bi Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne fala taaduluhunna, fala taaduluhunna, bu leen leen di teg lu nga xamante ni mooy fala tudaaruhunna, bu leen di lor.
duluhunna bu leen di lor.
Yonent bi sa Yàlla tamit wax ne askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum, na ngeen dund ak ñoom kem seen kenn lay kàttan.
Min xay
Alquran tamit ñëwaat ne wala tudayiqu alayhinna, bu leen leen di xatal, bu leen leen di xatal, ndax lan? Ndax ñu génne forcé ngeen soxna seen soxna yi ba pare laataa ñuy am xuru salaasatu xuru, bu leen leen di xatal. Aywa bu dee xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit wax na ne min saadati ibni aadama almaratu saaliha, bokk na si jigéen, bokk na si góor, texe góor mooy mu am soxna su baax. Dañuy tëjee nag si aaya Yàlla bi subhanahu wa taala bam naan wala bam naan Atallaaxu marratan fa imsaakun bi maaruf aw tasrixun bi ihsaan.
Aw tasrihun bi ihsaan.
Mu ne fase ñaar yi kese la. Fa imsaakun bi maaruf mooy bàyyante ngeen, na ngeen jëlante si njëkk ak teraanga. Aw tasrixun bi ihsaan, wala ngeen dem ku nekk dem, waaye nag mu nekk ci rafetal.
Dem ci jàmm.
Alsaan, lii daal mooy aay yi nga xamante ni incha allah ñëwoon neen doon ko leeral. Xam naa après balaa ñuy kii di leen wax tuuti si shahadatul aada incha allah.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax oustaz ci leeral yi nga xam ne indi nga ko foofu ci jigéen après bi islam ñëwee, ak àq yi nga xam ne moom la ko islam jox, ak fi mu ko jëlee ak fi mu ko indi sax la ñuy wax. Ndax buñ xoolee par rapport ak bu njëkk ak léegi, waaye jigéen ñi ba tey dañuy bàyyiwul xel ci loolu, ndax ñoom dañoo jàpp ni ñoom ak góor ñi ñoo war a yem. Lépp lu góor di def jigéen daf kaa war a def, te alors que du loolu. Bu dee ci islam maanaam daa wax ne jigéen ñi nañ toog si biir kër yi ñu yar njaboot, maanaam terew leen ñu liggéey de, mais àq bi nga xam ne njaboot gi am na ko ci ñoom ñu jox leen ko. Mais boo xoolee instant yi joxatul leen ko.
Ok. Ok.
Ndax yow ban message ngay lancer ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan, suñu mbokk jigéen ak góor ñi tamit, ku ne da ci war a jox mbokkam àq bi dox seen diggante ñoom ñaar, ku ne daf kaa war a jox sa morom ba mat sëkk. Waaye léegi buñ gisee ci comme si par rapport tas bi nga wax léegi bëri na léegi, te tas dara waralu ko lu dul maanaam bëgg àdduna ak can jox ma 2 millions wala ay iPhone comme ni ñu koy gisee, te alors que islam doxewut noonu. Ak suukaru koor yi ñuy tasee sëy bari na comme ni ñu koy déggee. Kon oustaz, loolu fan nga si jox benn message boo xam ni pour ñi lay seetaan ñu xam lan la islam taxawee foofu.
Waaw. Waaw, man moom damay wax ne Haj Alsaan mooy dafa am loo xamante ni dama naan laa dax la danaa fii, comme ñun suñu yoon nekk, parce que lu demee ni wàllu can ak genre yooyu noonu, parce que loolu moom jigéen moo ko moom, parce que ñëpp xam neen ne Omar ibn Xataab ba muy bëgg wàññi can bi taxaw wax ba pare, dafa am kuñ naan xawlata moo jóg ne ko ndax danga ñoo bëgg tere loo xamante ni suñu àq la. Après nag Omar daal di ah man de tarajaatu an xawli. Waaye nag dafa am lu ma leen di wax rek ñoom jigéen ñi, mooy cadeau yeeg yooyu noonu yorul sëy, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne aksaru nisa baraka aysaruhunna mauna. Mu ne jigéen ñi ku si ëpp barke mooy ki si gën a yombale mahru, mooy càng. Waaye nag sëy xaalis yoru ko, mooy lan yërëmante bu amee rek dina, parce que Omar Ibnu Abdul Aziz xaamisul xulafa da doon wax ne kuntu fi xadratil Xasan al Basri, damaa nekkoon si palaasu al Xasanul Basri, jékki-jékki rek fa jaa rajulun, am benn waa ji ñëw, ba ñëwee si man si ñëw daal di ñëw si kan, si imaam ad-diin, mooy si Xasanul Basri, ne ka bi man uzawwiju ibnati, kan lay may sama doom? Mu ne ka zawwijha li man yattaqillah, na nga ko may ku ragal Yàlla rek. Mu ne ko lan moo tax ku ragal Yàlla? Mu ne in ahabbaha, su ko bëggee, akramaha, teral ko, in lam yuhibbaha, su ko bëggul, lan yuhinha, du ko toroxal mukk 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 mukk.
Du ko tax. Kon oustaz, foofu nag mën nañoo daanee la foofu, comme que liñ ñu joxoon ci waxtu mat na, ndax ñu ngi ñuy signalé dañuy li ñu dese ci waxtu bi bariwul. Kon dañ lay jox rek nga joxe sa kàddu gu mujj.
Waaw Xaas Alsaan, balaa may joxe sama kàddu bu mujje, dafa am lu ñu naan, xam nga dëgg dëgg daal mooy li nga xamante ni noonu moo ko seede. Alxaq ma shahida bihi al aada, dëgg dëgg mooy li nga xamante ni moom la noonu seede. Damay jël ñaari misaal, indoon naa yu ëpp yi sax, waaye comme que temps bi lu ñu dese bëriwul.
Duñu ko may.
Mooy ñaari noonu yoo xamante ne ay noonu l'islam ne nekkuñ ay jullit, mais dañoo conseil jigéen ci conseil l'islam. Tey boo jëlee ki si mel ni mooy Glisien, dafa wax ne imnaul ixtilaat, na ngeen bañ jaxasoo jigéen ñi góor ñi. Ndax lan? Waaye nag wax qayyidu xorriyatal fataat, mooy jigéen warul am liberté ba mu ëpp bëgg. Mais nag na ngeen am fu ngeen dellu, fan ngeen dellu? Ila asril xijaab, mooy jamono muuraay. Ndax lan? Fa hada xayrun lakum, mu ne lii moo gën ngeen di toppe ñi nga xamante ne mooy américain ak européen.
Moo gën.
Tey boo jëlee ko xam mooy Berlin, dafa wax ne, te mu ngi wax ak jullit ñi te nekkul jullit, dafa wax ne la taxuzunna min al aila, mu ne bu leen jël ci famille ñi nga xamante ne mooy européens yi wala américains yi. Mu ne ndax lan? Mu ne parce que ñoom seeni famille unzuma, mu ne ñoom lenn leen loo xamante ni jëriñoo roy. Te nit l'islam la doon wax ak jigéen l'islam la doon wax, te ñii ñaar ñi ñëpp duñu ay jullit.
Nekkul ay jullit, mais boo xoolee.
Ah, fu may tëjee nag mooy maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu ki nga xamante ni mooy Omar ak ay gaayam, di nuyu Haj Alsaan bu baax a baax, parce que tamit wax dëgg Yàlla hada sharaf, teddaange la boo xamante ni la unkiruhu, parce que tamit las na ahlan, nekkuñ koo ñoo xamante ni Am nañ xam-xam ba tax ngeen ñuy invité. Hada walillahi tawfiq, ma uridu illa al islaahi ma stataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Waly Ndiaye lañ àndaloon ci émission jotaayu ndaw ñi. Comme ni ngeen ko déggee rek, mu waxtaan fi lu am solo. Kon oustaz, dañ lay wax sukkuran xaayata sukkur, waaye di leen wax ba tey ni naskurukum kal aada xaayata sukkur li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmi sabt fii barnaamijikum jotaayu ndaw ñi, incha allah. Kon ñu ngi leen jox dig daje ba beneen jotaayu émission, incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan.